Dugg ci combat Gouye Gui ak Reug Reug.
Waaw.
Ma wuute ci xel ak gaa yi. Gaa yëpp nee nañ Reug Reug a man.
Waaw.
Ñëpp nee nañ Reug Reug moo man. Tey combat bi taxaw na. Li ma lay njëkk a laaj, Gouye Gui, Reug Reug yoonam la woon wala du yoonam?
Waaw, mënoon na ko bañ a jël.
Mënoon na ko bañ a jël.
Waaw, parce que ñoo ngi doon wax Sa Thiès Reug Reug. Parce que tamit Reug fi mu nekk ni guddi yi day xaw a naqari daan.
Lu leer.
Waaw, fekkoon Gouye Gui mën naa xeex. Waaw, parce que Reug fu mu nekk nii pour daan ko foog nga duma ko.
Foog nga duma ko.
Waaw, mais ñëw rek roofoo nii du ma ko digal Gouye Gui, parce que Gouye Gui gis naa mu bëreeg Siteu.
Siteu.
Waaw, mais dama gis bañ bi ëpp quoi. Waaw, da doon bañ.
Siteu di def, Gouye Gui dindi.
Waaw, bëgguma muy bëreeg loolu rek. Moom it suy bëri rek, li ma wax ci combat bee rek, saa yu rek dawee jàpp ko, moom it na ko sol génne bopp bi ci biti, waaye bi mu nangu rek du ko Te xam li muy def.
Nga xam lu muy def.
Su waa ji defee dara nga contre ko, yokk beneen affaire, mais bu mu nangu mukk rek di ko féete suuf, digalu ma ko.
Gouye Gui digal nga ko mu jàpp ngemb, Reug jàpp ngemb.
Waaw, xam nga rek Gouye Gui mën na loolu.
Loolu forum la.
Forum la, te tamit mit mën na si daan ku nekk, waaye man du ma ko digal loolu. Waaw, digalu ma ko loolu. Digalu
Est-ce que Gouye Gui bu jàppee ngemb, Reug Reug jàpp ngemb, Gouye Gui mën na koo def lu Reug Reug bëggut?
Waaw, làmb nag lu nekk mën na am. Xam nga ko nit da ngay jox sa xalaat rek. Waaye ñoom li ñu wane ak léegi li mu wane ci mbapat ak Gouye Gui arenam. Gouye Gui nag su entraîné pare, dafa naqari daan.
Fa naqaree daan.
Waaw, tamit am na décision. Ba pare am na doole. Am na résistance. Moom it te ni ma ko gisee, dégg naa waxam. Mais ku am gëm-gëm la. Moom nen day daan loolu.
Loolu la wax.
Waaw, xam fan la ko teg nag.
Mbër muy def ak mbër muy dindi. Kan mooy ëpp lu muy am victoire tey boo buñ compté woon jëm 10?
Kii def.
Kii def.
Kii def moo ëpp sens. Moo ëpp sens quoi, parce que kii bañ moom day bañ rek. Mais kii def moo ëpp sens.
Ok, am na solo. Combat bi séntu nga si xeex?
Non, yaakaaruma ko. Xeex bi xanaa su fekkee xeex jàppante rek, Gouye Gui mën na génne loxoom di dóor.
Xeexu distance.
Xeexu distance rek mooy bëgg xeex bi tuuti rek pour appel gauche droite ñu daw jàppante.
Ku daax xeex?
Ñoom ñaar duñ xeex kat.
Duñ xeex kat.
Non, duñ xeex, duñ dañuy, parce que Gouye Gui day raal, day kii quoi. Rek nag gis naa léegi moom Maodo. Gis naa Moussa ni gauche droite daw jàppi.
Bu dal.
Waaw, mënoo xam ndax mën na xeex bu baax wala dit dal. Waaw, man li ma si gën a gis daal rek mën na bëgg xeex bi tooñ, mais jàppante lay bëgg. Gouye Gui tamit du ragal jàppante bi.
Ok.
Waaw, mais nag ku nekk mën nga daan sa morom.
Kan mooy favori combat boobu?
Waaw, favori bi ñu bëri dañ ko jox Reug Reug.
Reug Reug.
Waaw, parce que xam naa comme moo ko ëpp compétition.
Lu tax Favori nag wàll ka déggal mën naa waa waaye nee ne xam nga lan laa bëggoon a laaj kii Lamine, favori nan lañ koy joxee ci mbër?
Waaw.
Favori.
Favori xam nga ni ñu koy joxee ci mbër. Comme tey benn mbër war a, comme ñu ne tey Modou Lo Ama Baldé. Il faut nga jox Modou Lo favori. Benn mooy roi des arènes, maa bëri Eumeu Sène deux fois, maa bëri Balla Gaye, maa bëri Bombardier, foofu nga ñu koy tegee. Fi mu jaar kee jaar fa, loolu rek kay favori, mais favori taxut a mën de.
Kon léegi lan moo tax ñu jël Reug Reug jox ko favori ci kaw Gouye Gui?
Waaw, est-ce que xam nga lu tax ñu jox ko? Ñenn ñi lu tax ñu jox ko quoi mooy maanaam li mu nekk ci mbapat yi ba pare dem ba të. Ba pare am compétition. Foofu lañ ko teg. Mais teguñu ko ci adversaire ñu dajal. Sooy seet Gouye Gui ñu mu bëri rek bëri la ñooñu. Reug Reug kan la bëri? Elton. Ak Gris 2.
Ak Gris
Ak Jordan si ñu xam bokk. Bébé Saloum, Brise de Mer. Kan la Gouye Gui bëri?
Brise de Mer, ñoom Balla Gaye Junior.
Waaw.
Gouye Gui ñoom Ama.
Gouye Gui Ama Baldé.
Tapha Tine.
Tapha Tine, Zos. Deux fois. Ak kan?
Ay ñoom Pape Mor Lo.
Ñoom Pape Mor Zarko.
ay ñoom Zarko.
Ah.
Ñooñu la bëreel.
Ay Amaneex. Bébé Saloum.
Bébé Saloum, waaw.
Bazooka.
Bazooka.
Waaw, foofu sooy seet ci arène, Gouye Gui moo xaw a raw ci làmb. Sooy seet Gouye Gui dafa xaw a may sens Reug Reug. Su ko neexoon du bëri moom de.
D'accord naa loolu.
Waaw, xam naa nag am fu mu ko teg moo ko mu jël ko. Mais ñu bëri nee ñu dëgg a mën. Waaye làmb moom ku leen ne maa ko mën, nee ko bàyyi ba dimanche. Ku nekk mën nga daan sa morom. Favori nag mën na am, mais favori taxut a mën. Waaw, soo gisee gars yi jox favori rek mooy li mu nekk ci séeréer si di bëre ak MMA bi muy def, nekk ci compétition. Ba pare të. Ba pare am confiance ak ni mu daanee Maodo dafa jaaxal nit ñi. Ponkol bu dee ma 170 kilos nga songale ko.
Séntu nga tey fi mu ne nii bu arbitre sifflé woon moo Gouye Gui ñu jàppante, zongale boobu ko dal fee ne mën na ko def fii bi mu def fële?
Pour kan mu dal ko noonu?
Moo Gouye Gui.
Ah.
Bi mu def fee ci Gris 2 mën na ko def Gouye Gui.
Waaw, digalu ma Gouye Gui, déggul ma ne digalu ma Gouye Gui muy nangu rek di jàpp ngemb li.
Ok.
Man kii su ma doon digal Gouye Gui, saa yi ma jàppanteeg rek, xam nga bërikat dafa mooy man xam naa bëri quoi. Waaw, parce que bërikat bu dëgg am doole mën a bëri. Man de boog, man boog su may bëri nit ma xam am nga doole mën nga bëri. Saa yi ñu jàppantee su ma la solee sama bopp dama koy génne si biir, doo ma jëmee fenn.
Ok.
Ba pare tamit damay jéem naan rek, du ma taxaw di bañ rek de.
Ok.
Ngay tante mun naa la dokk di la yokku. Am mais doo taxaw rek. Di rek Gouye Gui warul nangu rek di ko féete suuf di ko ndengeñ.
Ok.
Non, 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 bu mu ko nangu mukk. Te tamit Gouye Gui pour mu sempi rek day jafe.
Day jafe.
Day jafe, waaw. Taay bi quoi.
Sempi doole la wala xam-xam la wala technique la wala la?
Doole la.
Sempi.
Pas am, parce que Gouye Gui ni muy sempe doole la.
Doole la.
Parce que ponkol nga dugg rong ko ba dugg yëkkati ko, kooku doole la. Doole la.
Mais am na ñaari kii. Comme am na sempi boo xam ne doole la, am na boo xam ne technique la wala?
Waaw, xam Lu ci, parce que simple doole, genre yëkkati poids la rek.
Wala lu ci ëpp doole la?
Yëkkati doole la quoi. Doole la, parce que bëri simple bëri doole la. Bëri doole la.
Daa am ñu ma ci doon weranteel, groupe bu ëttu làmb ji. Groupe bu mag bi. Dañoo xëy def ko tem. Toute la journée ba ngoon jot. Mais ba tey kàddu yu bokkut.
Du benn. Ah Man mii de bëri nga xam yàgg naa bëri ay ponkal ñu may simple te duñu ma daan.
Du benn.
Simple du doole de simple du technique de.
Doole la.
Doole la, entraîné bu am doole yëg ne zëg nit mu jug ñu taxaw moom.
Jóg ak moom.
Kooku doole la. Doole la de.
Macha Allah, ñoom ñaar seentu nga leen ñu mi-temps. Dem naa ndox ñëwaat. Guy gi Reug Reug.
Yaakaaruma ko de. Suñ teelee jàppandi combat bi dina jeex de. Waaw, parce que guy gi ni ma gisee muy wax nii, am na fu mu teg combat bi te rek moom jàppandi moo mën. Xam nga foofay combat bi, combat bu doy war jëwrin sëñ Modou. Rek jàpp ni moo mën te guy gi nee na moom day daan rek. Combat bu doy war.
Lu garaaw.
Ak rek ak day dem ne gars yi tam ne def attention, lan moo tax guy gi jël ko?
Lan moo tax mu jël ko?
Fan la ko teg? su ko neexoon du ko jël.
Surtout loolu. Te waxoon na fi ne bis bu combat bi taxawee, bu ko Reug Reug daanee mu nekk yahut.
Gis nga keroog maa ngi gis mu ne day jàpp ngem li ji yëkkati lo.
Mais gars yi la mu waxoon ci Ama Baldé.
Waaw, bu mu def loolu. Na jox cër rek Rek waaw, parce que rek tamit vraiment champion la te fi mu nekk nii moom dafa yàlla ma yàlla jégal maam.
Digaloo ko loolu. Mi ngi ci.
Dañ ko samp te am na ngemb, xam nga, te yaram bi dafa mandi galaaj, macha Allah. Waaw, mbëri mel noonu di compétir chaque jour, xam nga, day xaw a naqare daan quoi. Te dañuy miin géew. Te lamb soo si xasee maam mën nga di perte repère, xam nga.
Macha Allah.
Waaw, lamb ji doy war dal. Waaw, ku nekk mën nga naan sa morom.